Ino kaynak yoon fa yirif jaga oxe na mota koore.
Me yaay na mai mofa ino kaynak yon bayirim jaga ohe na mota kore.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngar yo njaaɓe jaga geyo sas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngar yo njaaɓe jaga geyo sas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta.
Ci 23e édition bi, lan moo waral sa teewaay fii mbër, waaye waxtaan ak moom ci combat Franc ak Forza, parce que am na lu mu waxoon ci ñaari mbër yooyu noonu, am na fu mu leen séntu ci làmb. Boobu maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziare, bàyyi la nga nuyu ak mbokk internet.
Lamine, maa ngi lay delloo ziar bu baax a baax a baax, di la jaajëfal, di la wax ni maa ngi nuyu Sénégal yëpp, di nuyu monde entier, di la beral nuyoo nag. Defe naa li ma waxoon, yàlla na sama làmmiñ am barke. Yaa ngi def liggéey bu extraordinaire. Nit ñi bëgg nañ la, nit ñi naw nañ la, nit ñi safoo nañu la, te loolu nit du ko def boppam, yàlla moo koy def si doomu aadama yi. Vraiment, fi nga teg sa tànk foofu la, ñu ngi la si encouragé bu baax a baax. Fi ñuy ñëw aussi mooy si drapeau chef de l'État bi. Voilà, drapeau la boo xamante ni Sénégal yëpp ñoo ko bokk. Man nag tey sama tànk dama ñëw ngir ñaari facette. Benn bi mooy dama ñëw ngir assister drapeau chef de l'État Saint-Louis, am fi ay mbokk, ndax ku ne xam na ne Aïda Mbaye sama sœur la, moo nekk adjoint au maire dëkk fii si Bango, kon Ndar dama see bokk. Deuxième bi mooy aussi Eric sama xarit la, on se connaît, ça fait des années. Mais li ma waxoon avant mu organiser suñu combat, loolu laay waxaat ba tey. Moom ambition am tey mooy développer sport Sénégal, te yaakaar naa mu ngi si.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Organiser na sama combat ak Tapha Tine mu jàll. Tey moo nekk sponsor leader bu drapeau chef de l'État. Moom moo ma invité spécial, def ma invité d'honneur.
Ndeysaan.
Kon nag loolu contentement la, fierté la, waaw.
Dafa mel ni dëgg nga wax ji nga xamante ne waxoon nga ko que ni sa combat ak Tapha Tine kese boolewu leen.
Non, boole wuñu, ñu ngi am yeneen projet actuellement nii. Fekk ñuy fekk ñu toog nii ñuy waxtaan si projet boo xam ne si mois de septembre la, ay événement, ay combat MMA, ay organisation, ay boxe thaï, ay gala et tout. Man tey sama ambition nekkatul rek Sénégal. Donc Eric, li ñu boole nekkatul ay bëri Sénégal après mu jeex. Man dama bëgg mu dema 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 dem ba nga xamante ne jeunes yi nekk suñu ginnaaw dinañ si mën a jëriñu. Ñëwul Sénégal encore, ma wax la ko, pour ut pour yóbbu, dafa ñëw pour développer sport bi.
Pour xaalis. Dëgg la.
Loolu moom dama koy wax te lu leer laa lay wax. Donc kon ñu ngi koy ñaanal moom aussi moom jàmm, ndax jàmmam aussi mooy suñu jàmm, waaw.
Am na ñoo xamante ne parfois dañuy def ay critiques que ni waruñu ko jox image yi, moom kese mu am ko, warul def direct bi parce que moom étranger la te lii 100% Sénégal. Ñooñu tamit lan nga leen di wax pour ñu comprendre que ni kii dafa ñëw pour suqali suñu cosaan.
Mais su waa ji, làmbu Sénégal boo xoolee 1960 ba léegi, benn yenn image rek moo fi am, amul dara lu changé, te moom dafay avancé. Man gëwuma ay couleur peau, man lu ma gëm mooy xol bu rafet ak ambition.
Dëgg la.
Loolu amul solo. Tey bu doon loolu la, ñun tey fi ñuy dem à l'étranger def ay combat, ñu koñe ñu, mais koñe wuñ ñu, dañu yaatal. Kon il est temps pour ñu yaatal, parce que nit ki bu ñu ko jàppee der bu xees, nañ jàpp lan moo ne ci xolam ak lan moo ne ci bopp bi.
Dëgg la.
Donc moom ambition bi mu am tey mooy développer sport bi. Pourquoi ñu bëgg ko tëj rek, ñun rek ñoo ko war a téye? Nañ ko yaatal, jàppale ko à bras ouvert, cœur ouvert, mu développer sport bi ba ñeneen man si jëriñu. Mais moo gën ñuy fermer affaire naan ay non tubaab la, bu ko jox suñu image, bu ñu def lii, bu ñu def laa. Non, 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 il est temps ñu changer, jéem a développer affaire si beneen level, waaw.
Innovation bi nga xamante ne def na ko ci sa combat ak Tapha Tine, lu musul am arène nationale, lu musul am ci làmbo. Drapeau chef de l'état démb, mbër boo tàllal micro mu ni c'est la première fois ma participer wala ma seetaan drapeau chef de l'état bu mel nii ci ay innovation. Boo demee arène stade ba di nga ko gis. Loolu tamit ban jàngat la ci axlu làmb war a defaat?
Mais c'est extraordinaire. Boo xoolee, nee naa la depuis des années làmb amuloon ay pétale, amuloon ay affaires yooyu, dañuy ñëw rek def ay barrières la woon. Ñu bëree mu jeex, mu jënteel gi ñu def ay saaku, bu jënteel gi grand combat ñu def ay pétard di ko taal, mu nekk ay spectacle. Mais spectacle nañ ko continuer. Sama combat ak Tapha Tine bi mu defee genre ring boobu, mbëri ñëw jaare fa yéeg, mais loolu c'est la première fois moom si làmb.
Waaw.
Mais c'est extraordinaire, image yi fu nekk lañ ma koy wax, dafa rafet. Loolu nag dañ ko si encourager mu gën ko yaatal. Il faut ñuy innover, mënuñu rester sur place rek. Boo xoolee jusqu'à présent Làmbu Sénégal c'est pas encore médiatisé au niveau international. Parce que dañoo innové wul carrément. Mais peut-être avec Eric, keneen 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 keneen, bu ñu ñëwee innové, ku nekk ñëw def sa tous. Làmbu Sénégal mën nañ ko médiatiser au niveau international.
Ok, loolu am na solo. Balaa may ñëw ci combat Franc Forza, sa diggante ak Lune Gueye, yan critère ngay nawee manager, ci yan critère ngay jëlee nit jox ko sa bopp?
Waaw, Alioune, des fois dinañu wootante waxtaan ba mu jeex, duñu wax làmb. Man dafa am jëf yu may jàppe nit. Dafa am jëf yu ma ko téye, loo xam ni c'est personnel, man ak moom la. Sama ànd ak moom nekkul rek si làmbu Sénégal. Dañu am yeneen ambition. Ñuy waxtaan nag si lu bëri. Xam nga tey mënoon nañ am si manager rek, après xam nga affaire de 10 % ku nekk dem sa yoon. Mais du toog, bu toogee 2, 3 jours dégguma, daf may woo. Mbër, si loo nekk? Mbër, naka entraînement yi? Mbër, yaa ngi am jàmm? Naka famille bi? Loolu relation humaine la. Donc ma am mag lu ñu seq nag, loo xam ne mënuñu ko séddoo. Waaw, muy lu fort a fort a fort.
Dëgg la, dëgg la.
Kële mandataire muy Moussa.
Moussa, waaw, ñëpp wallaahi.
Yaakaar naa ni Moussa Lo, sama digganteeg moom, wax naa ko, waxati ko, waxati ko. Dara si àdduna mënatuñu boole.
Macha Allah.
Luy jóge si keneen, déedéet. Lenn rek kay mën a nekk tey, moom mii mu def ma loo xam ni dama ko daan sawaay bàyyi naa la, wala man ma def ko loo xam ni moom daf naan banaa la. Mais maanaam pour nit wax si man wala moom wax si moom, mënatul ne, parce que dégg nañ lu ne, gis nañ lu ne, ñu dund ko ensemble.
Nit mënul dox seen diggante daal.
Waaw, mooy maa ngi koy jaajëfal, fu ma nekk ne na fa.
Macha Allah.
Ki ma tuddee léegi mu am 8 ans, 9 ans.
Ndeysaan, dëgg la.
Kon kooku àndatuñu àndu làmb. Maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax.
Macha Allah, yal na yàlla sàmmal boppam relation yi mu sax lool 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 ba seen njaboot di ànd noonu. Bon, léegi foog ma laaj la ci combat yi nga xamante ne tey ñu ngi koy xaar ci weekend bi di ñëw, war a dox ci diggante Mbaye Gouy Gui Armée, le 20 la, ñu ci ànd ak Ibrahima Diop, mais le 21 Gaston Production war a ñëw ci diggante Franc Forza. Ñu njëkk ci combat le 20 bi, Mbaye Gouy Gui ak Armée, miin nga leen bu baax a baax, ban genre combat ngay xaar foofu?
Waaw, miin naa leen, combat bu neex la, parce que Mbaye Gouy Gui xam naa ko, jàmbaar la vraiment. Mu am si lu mu jógee nag, loo xam daf ko trompé, mu am si lu ko naqari lool. Gis naa si communication bi ak si waajtaayam, vraiment am na ambition. Mais armée aussi tamit dafa amoon lancé bu baax.
Waaw.
Après mu am benn recul.
Waaw.
Peut-être dafa am lu ko manqué. Li may wax rek, mbër boo nekkee si benn performance ba mu yàgg nga am loo manqué rek, am na soit loo bàyyi loo doon def, defatoo ko.
Dëgg la.
Donc gis naa ne aussi am na blessure bu mu amoon bu taxoon ñu renvoyé combat bi.
Waaw.
Mais moom it am na fu mu teg bëtam. Kon combat, le combat des espoirs la. Te ku si daan rek kenn mënatu la bañ ci làmb. Waaw.
Dimanche bi diggante Franc Forza, am na loo ma waxoon ci ñun.
Waaw, man dama bëgg li ma lay wax si xale yi nga xamante ni fii ak 2 ans, 3 ans, 4 ans ñooy téye làmb. De si bàyyi xel bu baax. Ñoom ñaar bi ñu def interview man ak yow, waxoon naa la ni la ñooñu dañ leen bàyyi xel.
Waaw.
Muy Forza, muy Franc. Ma ni la Franc dama jàpp ni góor mënu ko. Yàgg naa la ko wax boobu du mook Forza.
Waaw. Waaw.
Forza aussi damay wax sax dafa am tuuti retard si làmb. Mais moom ñoom Modou Lo ñii tey, ñoom génération yi bari ñoo génnandoo. Mais pour man gars yi ñoo ko desee jël comme ni ñu ko war a jëlee ba mu egg fi mu war a yegg.
Waaw.
Moo tax combat la boo xamante ni képp ku si pronostiqué nag di wax ni diw moo man, moom nga faral. Mais ñoom ñaar làmb dinañ ko téye ji ñoom ñaar. Incha allah rabbi, loolu maa la ko wax.
Kon amul ku sañ a wax ni diw moo man.
Non, man damay wax ni ku wax ni diw moo man rek kooku nga faral. Ku ne am nga si droit nag. Mais man en tant que sportif damay wax ni combat la boo xam ni c'est le combat de tous les dangers, parce que kenn ku si nekk dafa am loo arrangé si sa morom, si adversaire. Mais comme dafa jege nag moo tax bëgguma si xuus.
Mais xeex bi kan la gën a arrangé ci ñoom ñaar?
Non, xam nga pied droit, pied gauche, seen xeex pour mu rafet trop du yomb.
Feeñ.
Parce que nit ñi ñoo koy gis ni de, mais dañuy soriantoo. Tey pied droit ak pied gauche seen tànk yi day jegeyantoo, mais seen loxo yi, seen bopp yi day soriantoo.
Waaw.
Loolu nag ñu bëri xamuñu ko. Voilà. Mais xeex nee naa la du loxo moo koy def, xeex lépp tànk moo koy def.
Ah, ci déplacement yi wala ci taxawaay?
Waaw. Si déplacement ak position bi ngay taxawee. Waaw. Aussi xeex dafa bëree façon, dafa am ñoo xamante ni dañuy xeex pour ut buntu, am ñoo xam dañuy ñëw xeex pour gaañ. Waaw.
Forza ban genre la?
Day ñëw pour rey.
Loolu est-ce que amul lu mu ko yàqal? Parce que lu mel noonu Yékini mas nañ ko dégg mu ni lu ko même lu koy teree am combat loolu ci lay bokk.
Waaw, mais loolu naturel la moom, boo ko gisee da ngay naturellement da ngay xam noonu la mel. Donc kenn pour man changer ko du yomb. Waaw, nañ ko bàyyi mu bëree ak xelam bu dal. Franc aussi day xeex. Franc ñu bari dañu yaakaar ni day ñëw rek bëre.
Mais Franc day xeex. Am na arrêt droite bu baax boo xamante ni heure bu la dalee rek day ñëw jàpp la. Parce que dafa am confiance trop si bërëb. Waaw.
Forza daan Franc lan la ko mën a may ci làmb?
Waaw, xam nga Forza booy seet moo jiitu Franc si làmb. Tey dañuy wax ni bu dee may chance day am, moom mooy may chance Forza. Tey combat bi tey pour man Forza Franc moo ëpp lu muy gagné ko Forza. Waaw, Forza moom bu fekkee Franc moo ko daan, Franc day yegg si beneen niveau. Mais Franc yi Forza bu daanee Franc dina ko yóbbu fenn fi, mais tey Franc dem fu sori mooy gën a yomb. Waaw.
Kon combat bi daal Franc la gën a arrangé.
Franc moo si ëpp lu muy gagné.
Ok.
Te loolu damay wax pour làmb, pour sport. Tey dafa am combat yoo xam ne kenn ki moo ëpp lu muy gagné ki keneen ki. Waaw.
Eumeu Sène Junior Serigne Ndiaye le même jour la.
Waaw, Serigne Ndiaye ba may lim boole naa ko si.
Waaw. Wala nga effectivement.
Dama la koy waxaat ba tey, du ma si jóg. Serigne Ndiaye dafa bokk si li ma gëm man que ni 3 ans, 4 ans, 5 ans dina téye bokk si ñiy téye làmb. Te li ma la wax dee ko natt. Bu ko yàlla defalee lafalee cat dara bañ ko am bañ am benn ndog-ndog, champion la bu ñuy dégg fu ñuy dégg mbër. Eumeu Sène Junior dafa naqaree calculer. Dama koy dafa am mbër yoo xam ay der lañ.
Wallaay.
Te Eumeu Sène Junior boo xoolee combat yu bëri du nekk favori. Mais der la boo xam du bàyyi.
Dëgg la.
Te nit nag su fekkee ni der la te du bàyyi, mën na toujours di def ay surprise. Kon nag combat la boo xamante ni comme li ma wax, combat des amateurs la, combat bu neex lay doon.
Doudou Sané bi ngay lim booy boobu fekk na fëlagul ndax danga ko ci boole ci génération.
Doudou Sané dama ko si boole tey parce que lenn li gën a jafe si mbëru mbapat mooy mbër mu ñemee. Te ñu bëri bu ñuy daan soog a ñëw jóge si bëri simple bi ñëw si bëri dóor, seen problème mooy xeex. Ko si dajee dañ naan dóor ko. Daloon nañ dem si yàlla ñoom seexu jën. Loo daan wax bu sa loxo jógee rek tatafu na la.
Dëgg la.
Mais bi mu nee ba mën a xeex dafa dem ba casé wu. Doudou Sané day ñëw toujours appliquer bëre bi, mais gars yi dañoo wax naan ko si dégg moom xeexal ak moom. Mais defe naa kii mu daan bii passé muy mbul bokk na si ñi gën a saf si làmb ji.
Dëgg la.
Te daa ñëw xeex ak moom, dóor ko remise mu kaaw mu song ko daan ko. Bis bu mënee xeex dëggantaan gars yi nañ am problème. Loolu man dama la koy wax, maa la ko wax kay.
Waaw, wax na ko de.
Parce que mbër bu fekkee ni yow yaa ngi mbapat ba sa yaram niin bëre, li si des rek mooy nga ñeme xeex. Te dafa teel a ñeme encaissé. Te ñu bëri xanaa mooy bëgg nañ xeex mais ñemewu ñu encaissé.
Dëgg la, dëgg la.
Te gis naa loolu si moom. Gis naa ko si booy yi bëri bëri bëri.
Macha Allah.
Caatu Daouda Fall champion lay doon.
Waaw. Pire waaw.
Même ki ñuy wax Kaaw Gourdin champion lay doon.
Saa Gourdin. Jackson.
Jackson boobu mbër mënu ko. Waaw, Tëngéej même boo duggee Tëngéej tey Ronald ay ñoom Ronaldo ñoom doomu dangu même kii booy bu njool bi te tànk yi xaw a dëng nii te booy Tafa mbër Gamou Gueye champion lay doon de.
Gàmmu gi, gàmmu gi. Am doy.
Pam Ndoy ñoom ñëpp ay champion la ñu doon. Pam Ndoy mi la rakku Lac Rose bi na ko gars yi bàyyi xel de. Gars yi dañ ko xool si bind bi nii rek mais ndaanaan lay doon de.
Waaw. Ah, boo xoolee bind bi da nga naan ngaaka la.
Loolu maa la ko wax. Bind bi day trompé waate. Waaw, man mii des fois su ma ko xoolee bind bi daf may xaw a trompé, mais man gis naa ni ndaanaan lay doon. Waaw.
Sa combat Sa Thiès lu tax taxawul?
Waaw, dama lay wax lu leer. Combat boobu moom lañ njëkkoon démarché deux fois, mais seen staff d'accord ñu. Làmb nag ñaara koy def. Mook Reug Reug yëpp ay xale lañu. Ñoom mën nañ fi nekk di xaar année bi yeeg année beeg, man awma temps may xaar. Démarché nañ ko ak deux promoteurs, staffam d'accord ñu. Man nag gis naa interview bi bari, moom nee na d'accord na combat bi, mais si staffam d'accord ñu.
Waaw.
Man nag du ma ko xaar. Lañ ma proposé Reug Reug, may leen maa waxoon ni ñaar ñi làmb kenn mën leen see bañ. Ma d'accord ak Jamaïcain si Reug Reug, ma jël ko.
Moom ñeme na la mais staffam ñemewuñ.
Waaw, staffam ñi mooñ ma nag sawaruñ ci man.
Kan moo la ñemewul ci staffam?
Ñoom ñëpp dama leen a xam.
Aziz Ndiaye, Aziz Ndiaye moom ragalu dara.
Ñoom ñëpp, ñoom ñëpp. Mennum Sa Thiès dong nga si nekkoon ni pare naa pour moom, mais ñi des ñëpp bougé si njëkk sax moo yàq xelam.
Ah, mais Reug Reug tamit nga jël.
Waaw.
La nga ma waxoon ndax yaa ngi ci ba léegi. Jëloo benn combat pour xaalis.
Tey la déedéet. Yàlla teral na ma si beneen yeneen même yeneen discipline. Man dama bëgg ndam. Dama ma ne même bu may bàyyi damay bëgg a génn sport bu mag bi. Képp ku si yaakaar li ñuy wax ay xale nii dama la jël nii rek pour nangam nangam pour xaalis. Tey bu doon xaalis la laa jël Jamaïcain du ma ko jël, mais dama ko jël pour daan booy bi, jëlaat beneen booy. Sa Thiès bu mu yàkkamti na xaar moo pare si Reug Reug rek, ne moom na toog xaar rek ba ma pare.
Mais différence d'âge bi am na ñu ni gëmuñu ni Bombardier vraiment mën na daan instant bi ki nga xamante ne moom mooy Reug Reug parce que différence d'âge bi dafa bari trop trop.
Waaye leen mooy différence d'âge. Man dafa am lu ma gëm laa la wax, xale yii nii ku ma si ëpp doole amu si.
Ku ma si nekkaloon entraînement di nga xam li ma lay wax. Dama la ni man bis bu ma demee ba li ma doon def entraînement mënatuma ko. Man ay seeni morom lay entraîné. Bis bu ma demee ba la ma doon def mënatuma ko, maa ngi njëkk a bàyyi. Te booy ku ma si demal ba ñëw di nga xam.
Ah, loolu de, loolu de.
Loolu maa la ko wax.
Loolu de alerte la.
Dama ni moo ku ma si demal ba nga ñëw di nga xam.
Reug Reug kay nga ci waaj a demal.
Moom laa wax si boppam, moom laa amal contrat. Bu ma si demee ak moom ba ñëw dina xam.
Fi ma jeexal ak yow, loolu lu ñu dab la fii ci Saint-Louis, muy problème Ada Fass nga xamante ne ñu ngi koy dégg, mu ngi commencé wër ci réseaux sociaux yi, mu ko amee ko Mbuur. Loolu tamit lan nga ciy wax ak ki nga xamante ne moom mooy Ada Fass, lan nga am loo koy wax?
Waaw, problème Ada Fass maa ngi koy dégg, mais comme ni ko nit ñi dégg rek. Mais li ma la wax rek mooy nit foog nga am staff, foog nga am kilifa. Succès ak xaalis dafa naqaree gérer. Mooy boo amee succès, ku nekk mooy ñëw, dootoo bari ñu lay wax dëgg. Waaw, mooy waral souvent yu bari nga ci di si dugg. Mais man daal li ma koy conseillé en tant que frère, yii yëpp bu jàllee ne reculer waat tuuti. Waaw, parce que àdduna kenn mënu ko téye ak say loxo. Géej gi tey bu doon membre di ñëw, kenn mënu ko téye ak say loxo. Da ngay ñëw rek def sa temps, génn, keneen ñëw def. Boo inee temps nag, bu lii passé ak jàmm, mu reculer waat, xoolaat boppam bu baax. Xam ni làmb daf ko soxla, sport daf ko soxla. Mu xoolaat bu baax fa lay teg tànkam. Waaw, ak jàmbaar yooyu boo koy wane, wane ko si géew bi. Boo génnee melal comme xar. Waaw.
Kontaan nañ ci yow, comme temps yu amul ñu bàyyi la.
Ino kaynak yoon fa.